Mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Tey nag daal di nekk bisu gàmmu, ñu daal di ñëw seet si nag ki nga xamante ni moom mooy suñu yaay Fatou Guewel Diouf, fas yéene sekk ak moom waxtaan nag. Fekk nañ ko ci ay xat-xat waaye xajal nañu si. Maman, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax, maa ngi leen di fay bu baax.
Alors tey mu nekk bisu gàmmu, nga daal di koy woote comme ni nga koy defee chaque at fi nga xamante ni moom mooy Cité Khadim, mu di sa diwaan. Gis nañu mbooloo bi nga xamante ni rek moom moo la wuy si ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy say mbokk. Alors tey ban yëg-yëg nga am ci bis bi nga xamante ni amal ko?
Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, borom guddi gi, ki waral lépp, di sangu maam Xaadimu Rasul, suñu yaakaar tey ak ëllëg. Ah, gàmm gi moom, képp kuy jullit rek war na la ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ba tax na fii tey boo di sama doom moo koy def at mu jot, waaw, fii ci kër gi. Ba tax ñu woote gàmm ngir jëmmi Seydina Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam, waaw.
Alors gis nañu ñu bëri dañu koy woote ci seen ay kër, ñi nga xamante ni sax dañoo taamu ñoom di dem Tiwaawan, am ñi nga xamante ni dañoo taamu ñoom di dem fi nga xamante ni moom moo di Touba Mbacké. Alors objectif bi lan moo waral Fatou Guewel chaque at mu defee ko fi nga xamante ni moom mooy këram comme ni ko waxee?
Waaw, loolu jullit yépp la war. Képp kuy jullit rek, bés bi danga ko war a màggal, te foo ko màggale rek sunu borom bég na ci. Man burdu bi Tiwaawan laa fanaan, biig Tiwaawan laa fanaan, te xanaa maa ngi fi dugg sax 20 heures ci sama kër, fekk naa lépp pare ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ba tax na àdduna ñoo war a gàmm, ndax ki tax ñuy gàmm, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu Yàlla bind rek moo tax. Nit ak jinneek malaaka ak suuf seek asamaan seek biddiw yeeg weer week njanaaw yi naaw, lépp luy leer rek suñu boroom moo tax mu bind ko. Moo tax bés bi nag ñu woote ko, di sant Yàlla nag, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sa diggante ak Tiwaawan, ndax dañu gis tout le temps booy wax Tiwaawan, maanaam da nga ciy ànd ak fierté, sa relation ak waa Tiwaawan?
Waaw, parce que man ginnaaw Yàlla ak yonent bi, sëñ Bamba laa yaakaar tey ak ëllëg. Te sëriñ Bamba bi ma yaakaar, ah, moom maam Alaaji Malick, ah, Amadou Farimata rek la ak Cerno Farimata ak maam Balaye sa sëriñ Mbàkke Maaram. Waaw, loolu rek la. Waaw, maa la wax li.
Alors dañuy gis artistes yu bëree bëree bëri, su événement bi jotee, muy li nga xamante ni moom mooy gàmmu, dañuy demlante. Dañuy gis ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla dañuy faral di bàyyee ko fii ci Dakar di dem fekki seen ay moroomi artistes. Lan moo tax doo ko faral di def?
Di def lan?
Maanaam di déplacé wu di dem ci kër artistes yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkee ci yeneen diwaan comme ñeneen ñi ñu koy defee.
Ñoo ngi gàmmu fii daal, di sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñu ngi gàmmu fii. Xam nga booy gàmmu nag doo mën a génn di dem feneen, waaw.
D'accord. Alors maman, du ñàkk ma laaj la, askan wi dañ lay faral di gëj a gis ci li nga xamante ni moom mooy ci sa yëngu yi li ni mel. Lan moo tax gisatuñ la tout le temps ngay affiché wu comme ni nga ko daan defee?
Maanaam nin daan affiché woo, ah, plateau yi, buñ la invité wul, xam nga doo jóg ne dem ne la invité leen ma, loolu mënul nekk. Te tubaab fa kàlla, macha Allah, bu reer doon doy, reer yi daaw yi doy. Ginnaaw ñoo ngi ci kaw seen bi ba suñuy doom ak suñuy sët ñu ngi waaj a dikk. Ah, li ñu war ñu ngi koy def, parce que ñu ngi gisee suñuy spectacle. Kenn du dem ci benn télé nag naan force ma teg ma, kenn du dem naan kenn ci plateau force ma invité ma, ndax ñun weesu nañ foofu. Ndax ba ñuy siiw benn télé rek a fi nekk, RTS, boobu yépp xewul. Kon sant Yàlla.
Siiw siiw yombul woon.
Sant Yàlla rek.
Mais li nga wax léegi dafa mel ni que da nga nekk ci tànku jël li nga xamante ni moom mooy pause wala bàyyi sa carrière quand même, parce que li
Yàlla tere, bés bu ma waree pause, àdduna gépp a koy yëg, waaw.
Mais li nga waxee ni suñu ay doom ñi ngi war a ñëw, dafa mel ni.
Waaw, suñuy doom a ngi suñuy gannaaw, suñuy sët ñoo xamante ne nii dañ leen a war a jàppale ñu dem. Kon ni nga ko waxee rek mooy maire dañ la gëj a gis, da nga pause wala da ngay bëgg a bàyyi. Ma ne la bàyyiwuma, ndax lu événement bu jot rek maa ngi ci. Ñu ngi jouer suñuy spectacle. Bërki démb lañ jóge Allemagne, bërki démb lañ jóge Allemagne, bërki démb lañ jóge Allemagne, benn festival.
Festival bi nga defoon.
Waaw, mi ngi noonu.
Kon sant Yàlla rek na ni jéem di raam ndànk te ñu wax ci waxu gàmm gi nag, ndax bu beneen yoonee ngeen dellu si.
Ñu tàggatoo.
Waaw.
Xam naa li nga bëgg a wax mooy comme pause, ñu ngi joué ay spectacle ci réew mi ak ci bitim réew, mais li fans yi nam Adja Fatou Gueye ñu daan gis ci saal yi, fans yi ñëw di ànd ak moom di bége, loolu lañ gisatul.
Waaw, parce que li tax gisu leen ko. Li tere ngeen gis ñeneen ñi rek, ndax parce que fii ñu bari ñu fi organiser. Diffuser ñooy organiser seen bopp. Jamono bi nag moo ni demee. Ñun dinañ man dinaa organiser di génn sama anniversaire wala leneen ak leneen, waaye nag wax dëgg Yàlla, ni ma la ko waxee rek, kenn du dem ne jël leen ma, da ngay toog.
Xam nga li muy raar te fans yi bëgg la, xam nga sax yooyu moom Yàlla dogal na Sénégalais yëpp dañ koy bokk.
Waaw, damaa bëgg nag yéen da ngeen fi dellusiwaat, ndax tey damaa xaw a sonn, te tey bésu Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam, ñu dem jublu rek ci biir ba ci kanam.
Jaajëf, ayca ayca.
Man de sama waa jaa nga ca bayti laay Mustafa di fa tëdd nelaw. Giir giir ñaa ngi nii laay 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 la. Man de buur bi Yàlla laay laay giir giir ñaa ngi nii laay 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 la. Waaw, Abdalaay ma ca dem ba ma nga des jënd ma ca sa. Buur bi Yàlla laay laay giir gi Yàlla laay laay la laay Baay Fatou bintu Rasul dama lay way ba dee la la daal way nu way ku way nu jox nu way yonen xayrul anbiya yonen xare na Badar da um nay ni siise ban yamaama gaaya danoore hay la. Waaw, ku sopp Muhammadu Rasulullah la ilaha ana soppay yonen xare na Badar um nay ni siise ban yamaama gaaya danoore hay la. Waaw, ku sopp Muhammadu Rasulullah la ilaha ana soppay yonen xare na Badar um nay ni siise ban yamaama gaaya danoore hay la. Maa ngi ñaan ku sopp Yonent bi defal ni sa loxo ci xayru xalqullah Mustafa xare na Badar um nay ni siise ban yamaama gaaya danoore hay la. Ya mama, ya mama, ya mama, wajanga Medina xare na Badar um nay ni siise ban yamaama gaaya danoore hay la. Maa ngi ñaan ku sopp Yonent bi defal ni sa loxo ci xayru xalqullah Mustafa xare na Badar um nay ni siise ban yamaama gaaya danoore hay la. Ya mama, ya mama, ya mama, ana soppay Yonent xare na Badar um nay ni siise ban yamaama gaaya danoore hay la. Maa ngi ñaan ku sopp Yonent bi defal ni sa loxo ci xayru xalqullah.